Bu ko defee ñu fas yéene ñëw incha allahu taala ci ni ko sëñ daam waxee ci téere bii di baane. Téere bii di baane, amaana baane buñ ko waxee baat bu yees la boo xamee ne ñu bëree bëri duñu ko miin. Ànd ak loolu lépp nag baatu wolof la boo xamee ne nekkoon na fi sunu waajur yi ak sunu maam yi daan ko jëfandikoo. Mën naa am sax gone yi nga xamee ne xaw nañoo xaw a sob tuuti rek mën nañ koo xam. Du te baat du baat bu luy tegtale ak booloo ak bànneex buy am ci diggante ñaari way dencante. Kon loolu mooy turu téere bi, muy bànneex bi dox diggante góor ak jigéen. Bànneex nag bi dox diggante góor ak jigéen am na ay sabab yu bëree bëree bëri bëri yu koy waral. Mën naa nekk sabab yi, mën naa nekk loo xam ne matière lay doon, mën naa nekk loo xamee ne du nekk matière, maanawi lay doon, lu ñuy yëg, ay yëg-yëg lay doon. Niki tey góor gu génnoon ba ñëw jaar ci ab bijouterie yi, nga jënd fa ak ceeb dikk jox ko sa soxna, loolu bànneex la ci am, mbégte moom mu ci am, mbégte moom mbégteem bànneex la. Mu aaye dëkk bu xaw a naqari, jën yi seer wala mu manqué, dund gi seer, nga yokkal ko loo xamee ne dana ca mën a togg lu doy te neex, loolu day def ci moom bànneex. Kon xeeti bànneex yi bari na lool ci ay anam yu wuute. Ñu bàyyi xel na nag lii sëñ Murtada def, téere bii mu bind tudde ko baane, bànneexu góor ak jigéen, diine lislaam ci boppam moo ko santaane. Diine lislaam ci boppam moo ko santaane. Ndax suñ borom tabaaraka wa taala, borom xam-xam yi jiitu woon bindoon nañ ci fànn gu mel nii, ci ay téere yu mel nii ci anam yu yaatu. Amaana ni ko suñ daan waxee ci làkku wolof, ci fànn gii nii, ci jëmmi fànn gi ak ni ci Sëñ Murtala xóotale, mën nañoo wax ne bariwul ñu ko ci njëkk a def ci suñ gox bi, ci li ñu xam. Ci li ñu xam, bariwul ñoo xam ne ñoo ko ci njëkk a def, bu fekkee ne am na. Kon loolu jéego bu am solo la di ab africain, waaye non seulement ab africain nga, di ab saa Sénégal, di ab saa Touba, teg ci di ab taalibe, gëstu ci fànn gu mel nii, muy fànn gu am solo nag. Ndax damay wax ne xam-xam yi ñuy gëstu yëpp am na solo lool, waaye bii daa bokk ca ya am solo. Waaw, du ma ne moo ci ëpp solo nag, waaye bokk na ci yi nga xamee ne dafa am solo, ndax daa làmboo dunduk doomu aadama. Te làmboo gi mu làmboo dunduk doomu aadama yëmut ci dunduk addinaam rek, waaye day law ba ci dunduk àllaaxiraam, ndax sabab bi ci moom lay jaar. Mu Yàlla bi mu bindee sunu maam aadama nam bu ko neexoon Yàlla addina bi dox, nit ñi di am te dencandu am. Loolu suñu borom bu ko neexoon mu amel ko, waaye ngir wone aw yoon lu ko sàkkal soxna su nekk ci wetam, mu won leen aw yoon woo xamee ne ca la ñuy jaar ba mën a amul njaboot. Génn ci suñu maam Xawa, mu nekk soxnaam. Sëy bi njëkk am ci kaw suuf mooy sëyub Sayyiduna Adam ak sëy suñu maam Xawa, te suñu borom tabaaraka wa taala moo ko takk. Suñu borom moo takk sëy boobu noonu. Gannaaw ba nag ba suñ jonn Yàlla yi tey jii, lépp lu bàyyi koo waat di doomu aadama, muy góor wala jigéen, ci ñooñu nga bàyyi ko. Ndax wax nañ ne ci histoire ay seex lañ daan am, dañ daan amuk njaboot rek lu bari, lu tegaloo lu bari, waaye bu ñuy amit ay seex lañu am, te seex yooyu noonu góor lay doon ak jigéen, waaye du nekk ñaari góor wala mu nekk ñaari jigéen, góor lay doon ak jigéen. Xikmatullaahi rek foofu da ciy feeñ, ngir namm gi mu namm organiser àddina tax mu jaaree ko foofu noonu. Ndax luñ bari ci lu ñuy gis seex ñi ngi koy gis ba léegi, waaye ñaara bu dikkee góor ak jigéen lay doon, wala mu nekk jigéen ak jigéen, wala mu nekk góor ak góor. Donte nag ci lu jafe la boo doon lool, daanaka hôpital boo dem fi mu ne nii, xam naa si mur laa loolu waroon nga ci ñëw, lu tax ay seex jafe léegi. Ay seex jafe na de, surtout ñaari góor. Kon ñaari góor ak jigéen lay doon. Bu ko defee buñ màggee nag ba toll ci dencante, ñaar ñi juddandoo woon di ay seex, kenn ka dañ koy may kee nga xamee ne ñaar ñi juddandoo woon ca wàll gee ku góor ka, maanaam jël ko jigéenu kii jox ko ku góor kee, jël ku góor kii jox ko jigéenu kee, safaane ko. Noonu lañ doon def. Bu ko defee ñooñu di ci amaat ak njaboot ba ñu màggee.
Ci loolu ngeen di dégg histoire Xaabil ak Haabil, fitnay jigéen yàgg naa am. Ni muy amee suñ jamono ji di ci wàllum fitnay jigéen, loolu lu yàgg am la, ndax la waraloon ki njëkk a rey ci kaw suuf ci lenn ci histoire yi ñu wax mooy jigéen a ko waral. Kii seex ba mu juddandooloon amaana daa taaru lool. Moo tax takk soxna xool ci ab taar wa ñëw dara. Waaw, ndax lii fiixal soxol, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na nga takk koo xam ne boo ko xoolee bég, bokk na ci ay critères, boo ko xoolee bég. Wax dëgg Yàlla, takk koo xam ne bu taaru lool ba boo ko xoolee bég, waaw, loolu critère la. Donte nag dàqonte wu dëgg lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tunkaxul mar'a li arbaa. Waaw, wax li ay diineem ak askanam ak alalam akub taaram. Daal na dénk naa la nag borom diine, boo ko defut mën ngaa dóor sa loxo ci ëkk. Kon bu ñu delluwaatee léegi ci Xaabil ak Haabil, kee biñ ko mën a rey may ki nga xam ne moo bokkut ak ki mu juddandool ci kee ko njëkk a juddu, beneen seex bee dafa wax ne du jël kooku, kii la bëgg, kii mu àndandool juddu moom la bëgg. Foofu it bu ñu doon topp ci ak xóotal ak yooyu noonu, da ngay gis ne ba tey denc ñaari ñu bokk ndey ak baay wala ñaari araamuk ay mbokkante li ci am ci fànn googu noonu. Ba suñ jamono yii rek science dem na ba dikk ci wax ne ñaar ñu jege ci ak mbokk dëgg dëgg sax waruñoo dencante. Bëri waa na doom yu juddu di am yenn feebar yi, fekk deret yu jegee moo ko waral. Moo tax loolu mën naa wattandiku. Kon loolu foofu la dencante amee. Kon sëy bi njëkk am, wax naa ko léegi, suñu borom tabaaraka wa taala moo ko takk di muy dox diggante sëy suñu maam Aadama ak suñu maam Hawa. Ca la mboolem addina bi bàyyi ko ba suñ jon Yàlla tey. Ñun ñi ñëpp ay wax banu Aadama la ñuy wax, banu Aadama, ay doomi Aadama ay. Kon ñun ñëpp ay sët Aadama lañu. Borom bi tabaaraka wa taala yëmu ci, waaye da koy digle ci biir Alquran. Yëmut ci digle ko sax, waaye dafa wax ne daa bokk ci ay kiimtaani suñu borom tabaaraka wa taala, bind gum leen bind ba pare def leen ngeen di ay peer di weer di dencante. Yëmu ci def soxna mu nekk koo xamee ne borom kër day dal ci moom. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Def ci seen biir ngeen di dencante ci seen biir. Kon loolu ci kiimtaani suñu borom bi tabaaraka wa taala la. Bu ñu demee ci sooturam bëri na ci min ayaatihi, waaye bokk daa boobu daa bokk ci ayaat Yàlla yi nga xamee ne da ko def, mooy def góor ak jigéen ñuy dencante, dencante ngir di ci amuk njaboot, dencante ngir di dalal xel. Loolu dinañ ci ñëwaat incha Allah ci biir téere bi, ni ko suñu Murtala lime bi mu ñëw ci njariñal sëy. Danañ ci tudd aslëf, ndax bëgguñ di ci xóotal lool lool lool, ndax ñi fi ñëw dañu leen ñëw présenté leen téere bi rek ngir ñu dem jëndi ko. Kon danañ leen ko tashwiq, maanaam xemmeem loo bëgg leen loolu leen ko ba ñoom ñëpp ñu sawar ci dem jëndi ko. Bu du woon ak li ci nekk sax ci ay njariñ, daa jar nga jug yitte ji nga xamee ne sëñ Murtala def na ko ci ak temps bi nga xamee ne def na ko ci, daa jar ngir saluer loolu ak encourager loolu, yow nga jug dem jëndi ko. Donte da ngay dem teg ko sa kër denc teg ko noonu rek, da ko doon jar. Donte nag li ñuy xaal ci ki ko jënd mooy mu liir ko, jariñoo ko, jariñu ca, jariñ ci ak njabootam. Kon borom bi tabaaraka wa taala moo def loolu. Doomu aadama yëpp, ndax suñu borom ni mu bind doomu aadama min aayati an xalaqakum min turaabin, waaye xuliqal insaanu min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib, ak bëri bëri na yo aay yoo xam ne day tegtale bind gi mu bind doomu aadama, da koo bind ba pare wëlbati ko waat boole ko ak moroomu doomu aadamaam ngir ñu mën a dencante, ngir loolu man di lawal xeet wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: tanaakahu tanaasalu ubaahi fa inni ubaahi bikumul umama yawmal xiyaamati. Na ngeen di denc ay soxna ba pare di ci am ak njaboot, ndax bu ëllëgee damay puukarewu ak yeneen xeet yi. Bu ko defee bu délégation sëñ Seexuna Jóob ñëwee riis lool, daal di gaaw ñëpp ñëw. Waaye léeg-léeg nag délégation sëñ Daam Jaani ñëw lool, ànd ak ay kii yu gën a kii. Xam nga ñaari délégation yi amaan na mën naa kii. Bu ëllëgee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lay mel. Bu ëllëgee bu xeet yëpp génnee ba aw xeetam génn nag, ñëpp dañuy taxawaat di ko xoolaat. Bu ko defee muy ndamu ci ñoom, bëri gu ñu bëri ak lawal gu ñu lawale turu suñu borom tabaaraka wa taala ak ci wéetal ko. Mu waxaat faneen daal ne: tasawwajul waduudal waluuda fa inni mukaasirun bikumul umama yawmal qiyaamati wala takunu ka rahbaaniya. Maanaam na ngeen wut ñuy mën a sopp, jigéen ju mën a bëgg. Waaw, jigéen ju bul wut ko xemeem kat, na ngeen wut ku bëgg, koo xam ne buy bëgg da lay bëgg lool. Waaw, moo tax soxna dem forcé mayeeg ay sama baay ma ko indil ak yooyu baax na lool, ak kilifteef la, waaye ak bëggante na am solo. Wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahma. Moo tax soxna bala nga koo takk na nga ko bëgg, na la bëgg, bëggante. Ndax bari na sëy yuy tas, bokk na ca la ko waral góor ga bëggul woon lool wala jigéen ga bëggul woon lool, ak kilifteef rek ko cay dugal.
Ànd ak loolu lépp nag, daxuñ ne loolu mu ngi sax, ndax bari na ci ñu fi toog ñoo xamee ne amaana ci loolu la suñu borom jaarale woon seenu nekk. Kon daal na bu leen, ndax bu ëllëgee damay ëppante xeet wi, daal na bu leen nekk ay mel ne ay labbe. Ni ñu ko xamee ci labbe yi mooy ñoo xam ne dañuy concentré wu rek seen diggante ak seen boroom, di jaamu Yàlla, di jàngale, di taw ji, di jubbanti nit ñi. Loolu rek lañ daan def, nekk ci église ba, duñ yittewoo ci mbirum soxna ak dara. Mu ne moo tax mu ne wala takunu ka rahbaniya, nekk ay labbe rek, du ngeen xam denc wala du ngeen def dara. Moo tax yonent Yàlla mas a indi yëpp yónni leen dañ daan denc. Yonent Yàlla mas a indi yëpp yónni dañ daan denc, ba mu des Sayyidina Isa. Te moom, comme ni ngeen ko xamee histoire am, amaana moo ko permettre woon, na ko suñu borom bindee woon, permettre ko woon mu denc soxna. Waaye ñi nga xamee ne ay nit rek lañ, nit simple nii, raxuñ dara, ñoom dañ daan denc ay soxna ci ñi nga xamee ne àgg nañ ca ati denc. Yonent bi ba mu ci tollee da ko daal di def, te da koo teel a def nag. Bëri na ci ñun ñuy am soxna yoo xam ne dañuy am 30 ans wala 35 ans. Léeg-léeg surtout suñu waa mbokki Dakar yi, suñu Moussa bu jégal, da ngay gis koo xam ne 50 ans la nekk, ñaa ngi ko doo takk soxna ma waaye saay teel na. Waaw, te yonent bi salaasam ci 25 atam ci la denc soxna, muy Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Kon teel a denc, mag ñi dañ koy wax, damay faral dégg Oustaz Alioune Sall di ko wax, bu la Yàlla xéwalee nga am 25 at denc soxna, ci 26 suñu borom def xéewal ngeen am doom, booy am 50 at moom muy am 24 jàpp 25, kooku bala ngaa màggat dana la mën a teel a aw. Moo tax mag ñi daan wax naan teel a dugg néegu góor, teel a denc soxna, teel a wut liggéey, kenn du ko def di ko réccu. Waaw, kon loolu yéen sëyeefu di fi nekkul ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax baax. Kon dañuy gis ne diine lislaam moo santaane dencante, moo santaane baane ba bind ci aw yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na bis di waxtaan ba ci yàgg mu daal ne di wax yi nga xamee ne aw yiw ci nekk, ba daal ne wa fii bud'i ahadikum sadaqa. Waaw, kenn ci seeni pëy sax saraxa da cee nekk. Ñu ne ko ah yow yonent bi Yàlla bi, loolu moom xorom na di, yow ngay dikkee sa soxna am ca bànneex wala du ko waat di ca am yoolu tuyaabay saraxe, loolu nu mën a nekkee? Mu ne waaw, ana moom boo ko defoon ci lu xaraam, boo ko defee ci lu xaraam loo cay jëlee? Bàkkaar. Kon kay boo ko defee ci lu baax, c'est normal nga jëlee ca tuyaaba. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci ay yu bëri, te da daan toog ñu ñëw di ko laaj ay masala ci diine ci biir sëy, mu di ko tontu. Amaan na rek léeg-léeg kersa daan ko dugg ci, bu daan jigéen la, dana la li nga laaj dana la ko tontu, waaye ngir egg ci xóotal say suñ ndey Aïsa léeg-léeg daana toog ci ak wetam mooy dab dabaatal. Am na ko mas a ñëw ci moom laaj ko lu mel noonu ci wàllum mbërëg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ko da ngay sangu, waaye soxna si comprendre Sayyidatuna Aïsa moo ko woo ci ruq ne ko daa kaay, boo eggee da ngay def nangam ak nangam ak nangam. Amaana yonent bi mënu la ko leeral, loolu mën naa bàyyi xel. Topp jàpp ne laa xayaa fi diine rek la neex wax. Bu ñëwee nag ci jëmmi téere bi, ci làkk bi ñu ko bind mooy làkku wolof. Sëñ Murtala ci làkku wolof la ko bind, ci loy latin yi ñu xam, waaye dëppale ko ak njànginu académie mi nga xamee ne waa wolof tëral nañ ko, surtout waa wax wolof ci jamono yu mujj yi nga xamee ne def nañ ci ay jéego yu am solo, ci la ko bind. Foofu it am njàngale da ciy daal di duggaat. Ñu xam ne làkk yëpp suñu borom tabaaraka wa taala moo ko bind. Ci suuratu Ruumi googu ma doon wax léegi, boo ca delluwaatee suñu borom maa ngi wax ne bokk na ci ay kiimtaanam mooy wuutale seeni làmmiñ, wuutale gi nga xam ne wuutale woon na ko, wuutale na ko seeni làmmiñ. Kon ni français amee, arabe am, anglais am, chinois am ak yeneen ak yeneen, noonu la wolof amee ni ki aw làkk, ni ki aw làkk woo xamee ne bu am la. Amaana nag toppatoo ga ca war ak sa gëstu ga ca war gañ waroon a def ba mu àgg fi nga xamee ne fi la làkki àdduna yi àgg, defuñ ko woon ci jamono yu njëkk ya. Waaye jéego yi ñuy séq mën naa am buñ ci eggee dana ca gën a kii. Kon mi ngi ko bind ci làkku wolof. Diir bi mu ko bind mi ngi toll ci 4 at. Sëñ Murtala def na yitte ci téere bi lool, lu toll ci 4 at ci téere boo xamee ne 100 et quelques pages la nga bind ko ci. Loolu day wone yitte ak farlu goo xamee ne Sëñ Murtala def na ko ci, ndax looy génn nga di ko joxe, wax dëgg Yàlla war nga koo togg toggin woo xamee ne ku ko ñam na neex na. Waaw, moo tax def na ci yitte bu baax a baax. Bi ñu ko tàmbalee ba suñ jon Yàlla tey jii ñu toogee tey jii di ko génte, incha allahu taala, ci 4 at la toll. 4 at yooyu nag, bind téere dafa am lu mu laaj. Mooy boo amee xalaatum ne bëgg naa bind ab téere, xam-xam ba nga bëgg a bind da nga dem yokk ci ay jéego. Maanaam bu dee looy liira da nga dem liir ca fànn googu lu bëree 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 bëri bëri. Ni ko noonu ñu ci am expérience da nga dem waxtaan ceeg ñoom. Lu mel noonu Sëñ Murtala def na ko, mooy dem xool woroom xam-xam yi nga xam ne ñooñu nekk ci dëkk bi Te ñu naw seenu xam-xam, nangu ko lool ngir seenum jàngale ak seen taxawaay. Dem na seeti leen, waxtaan ak ñoom ci fànn gii nii, ba ci sax ay kilifa waxtaan ci ak ñoom, ñu rafetlu ko, soññ ko ca, jox ko ci ay ndénkaan ak ay conseil. Tax loolu it gën koo ñemeloo ba tax mu daal di sóobu ci wàllum bind bi. Ba mu koy bind yi def na ci ay yittey boppam, wax dëgg Yàlla, di ko bind ci wàllum ordinateur yi, mbindin moo xam ne day dëpp ak jamono, di ko mbakkar feggu fenn foo xamee ne buñ demee ba lii waa Salmata def am na, jàppandi na, ñu mën koo móol. Moo tax it foofu dama fay profité di wax ne képp koo xamee ne am nga xalaatu bind, bindal. Soo bindee ba pare mën nga koo móol, mënoo koo móol, dencal, ndax jamono ngi ñëw ci kanam, incha Allahu taala, des na ko móol. Ci misaal mu gàtt rek, bëri na téere yu ñuy liir fii nii, moo xam ci jàngkati tubaab yi la wala ci jàngkati arab yi, seen borom dañ ko bindoon lu yàgg, dem nañ ba faatu lu yàgg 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 yàgg, ñu du ko door a móol. Kon boo bindee bàyyi fi, bu dee lu am njariñ rek, incha Allah jamono dana dikk ñu móol ko, ndax jamono jo moo koy soxla woo. Kon loolu lu am am solo la, ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon ci 4 at la ko bind. Biir bind gi gisante na ci ak ay boromi xam-xam yu bëree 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 bëri bëri yoo xamee ne jox nañ ko ci ay laabiire ak ay conseil. Téere bi mi ngi tënku ci 19 buntu. 19 buntu. Loolu nag dama cee boole ubbite gi ak xamle ki nga xamee ne mooy bind téere bi wala ñu mel noonu. Tàmbalee ko ci xamle li ñuy wax sëy, njariñ yi, dundiinu jigéen ci biir këram, xeeti dëne yi am, maam xeeti pëy yi am. Foofu danaa ci wax lenn lu am solo, mooy sëñ Daam Jaane mi yor ab téere arabam di liir, ñu ciy tudd al farju, di ciy tudd al zakar, di ci tudd al jimaa, yooyu du ko déranger, du doon dara ci moom, ndax làkku jàmbur la. Kii liir français muy wax sexe, di tudd yeneen ak yeneen, du doon dara ci moom, ndax làkku jàmbur la. Te pourtant boo ñëwee ci sa làkku yi nga xam ne sa làkku bopp la, ki bind arabe bind français moo ko bind. Boo nee pëy, amaana sax pëy rafet na ne nii, daanaka maa ngi hésité ci wax baat yi, ndax lu mel noonu doon olof nee na waxi ñaaw dégg na ñaaw. Yooyu yëpp rek moo xam sëñ Fallou Cissé, Yàlla Yàlla doole ko njéggale yërmande, da ko daan wax. Ki koy liir bu loolu noonu muy def, loolu noonu muy def, amaana bu ma ko doon wax publiquement nii, dañuy jàpp ne ak ñàkk kersa la wala yu ni mel, fekk du loolu, aw làkk la rek, làkk la woo xam te ñun noonu lañ ko amee di ko ni waxee. Muy bépp baat boo xamee ne soo ko bëggoon a wax ci wolof, da nga koy wëri ci weneen làkk ngir mën koo wax. Loolu jàppal ne sa làkku bopp la. Masalan sàkkara, boo ko bëggoon a wax ci wolof nii, di ko daw daal ne zakara. Yow da ngaa jëli làkku jàmbur teg fa, te am nga saw làkk. Bu ko defee loolu nag daa bokk ci rey aw làkk. Yooyu daa bokk ci yi nga xamee ne day rey aw làkk. Li bu dundal aw làkk mooy baat bi ni mu doon ci saw làkk rek nga ko. Kon bokk na ca xeeti pëy yi, pëyum jigéen ak yi nga xamee ne nag mooy jiitu ci biir néegub sëy. Yi nga xamee ne mooy jiitu, maanaam léewtoo, ne ko suñu laa tudd ci biir léewtoo, loolu lu amam solo la. Yonent bi salaa salaam daana ko aaye, daana wax ne bu kenn dikkeel soxnaam ni bàyyi ma di dikkee moroomu bàyyi maam. Waaw, dikk rek daal di dugg ci néeg bi, ajrudo bi rek tàbbi, loolu baaxul. Waaw, da ngay fëgg, fëgg bi nu mu gën a mën a neexee, gën a mën a rafet. Salaamaaleykum, fëggin yu rafet. Moo tax yooyu amoon solo lool. Waaw, sa soxna bala ngaa ànd ak moom, bala ngaa booloo ak moom, daa am yu jiitu. Ñuy wax arab yi di ko wax ay muqaddimaat, ay léewtoo. Moo xam fóon la, moo xam bu ngeen mënee bëri sax bëri leen. Waaw, yooyu yëpp baax na, xeetu yu am solo la. Ni ko noonu ñëw na ci biir téere bi lu ñuy wax bànneexu sëy, teggi ni jaxasoo. Damay lim kii rek, waaye naa ci ñëw ci ñaari wala ñetti buntu. Mbërëg ak ay àtteem, loolu lu mat a am, lu am solo la, lu mat a xam, rawat na suñu mbokk jigéen ñi, waaye du suñu mbokk jigéen ñi ak suñu mbokk góor yi, ndax nekkul ne Sénégal taux de bi nga xamee ne wàllum jàng ci jàng fi mu àgg ci Sénégal, da ngay wax ne dañuy wax ne surtout suñu dëkk bi daanaka 80% ay illettrés lañ. 80% ay illettrés lañ. Loolu boo ko bëggoon a xam, wàccal fii léegi. 10 góor, xale yu góor yooyu dajeel, ñaar ñaara ca jàng, te ña amaana jàng bi soriwul. Ñi ngi emprunté, ñi ngi dawal sareet, ñi ngi maçon, ñi ngi démb démb rek daje naa kenn ci koo xam ne maa ko doon jàngal ba may nekk ci benn école. Maa ngi ko bàyyi ci classe CE1, CE2. Démb laa daje ak moom muy maçon. Xam ne kon taux de njàng bi fi mu waroon àgg àggu fi, dafa deltu ginnaaw lool. Bu ko defee kon góor ñi dañoo war a xam atte yi nga xam ne moo nekk ci wàllu mbërëg ak wasin, ndax boo amee soxna su jàngut, yow yaa ko war a xamal.
Alxuraan li muy wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, da caa bokk di ko jàngal diineem, di ko xamal ba lépp loo xamee ne njuumte lu mu mën a tàbbi la, yow nga mën ko teel a xamal loola noonee. Sa soxna dikk ne mënut a sangu farata, laaj ko ko ndax mën ngaa sangu farata. Bu ne laa waaw, bul yem ci waaw jo, defal ma xool. Bu aajowoo ngeen dem ca wana wa sax mu sangu nga xool, da koy def. Bu aajowoo ngeen dem ca wana wa muy sangu ngay xool, bu juumee nga ne ko jubbanti fii, su ko mënul nga di ko jàngal. Ni ko noonu xeeti mbërëg yi, période yi nga xam ne bu gisee mbërëg lan la war a def ak yu mel noonu, ak yow sa bopp, loolu dafa mat a xam bu baax a baax. Ndax nit ñi, jigéen ñi ñi ngi def ay erreur ci buñ gisee mbërëg, li olof yi, li ara jàng fiq di wax naan kuy doog di gis mbërëg, ku ko baaxoo gis ak koo xam ne dem na ba naagu ci loolu, ku ci nekk daa am àttey boppam. Léegi nag jigéen ji bu ko xamul, borom kër gu xamu ko, loolu alkande la, dañuy tañaxu rek te loolu baaxut. Na ko Sëriñ Tuubaa waxoon ca tasawur si xaar ne koo xam ne dafa réere ni man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada abada wa salam, noonu doo nga lay demee. Ku réere sa diine te laajoo ko, alku nga, alku nga. Man ku xamul laajul ku xam, xaw ma wala yam ku topp Yàlla na topp. Waaw kay. Ni ki noonu deret yi wasin ñëw na ci melo yi gën ci jaxasoo, melo yi gën jaxasoo, li ñuy wax dasal ñëw na ci weer yi, bis yi, waxtu yi gën. Am na ñëw na ci li ñuy wax daanu. Daanu mooy yëg bànneex. Safaan yi, loolu moom boo ko waxee ñëpp xam nañ ko, ak ay ndénkaan. Léegi nag ma jukki ci ñett, bu ci nekk rek ma jaar ci jaar gu gaaw ndax ngeen sawar ci dem jënd téere bi liir ko. Dem leen jënd téere bi, lee fi des ne lee fi nekk ne waru fee des. Waaw, ñun ñi fi nekk bu ñu ko matee, kenn ku nekk na jënd benn. Ku fekkee ne ëpp nañ téere yi, ëpp nañu nañ suñ seex naa jóob classe yooyu nañ jënd lu bëri jox ko jaami Yàlla yi. Suñ daam bu ngeen mënee jënd ñaar, ngeen jënd ñaar, njariñ la, te bu ngeen eggee joxe ko. Mu tudd ci njariñal sëy yu ama am solo. Am na ci loo xam ne wax naa ko léegi, waaye bokk na ci njariñ yi nga xamee ne suñu borom def na ko sëy mooy ak fegu. Nit ko day fegu, rawatina jullit bi, ndax wax dëgg Yàlla bakkan bànneex lu ko yëkkati dafa yomb, bànneex lu ko yëkkati dafa yomb. Daa am lu ñuy wax xarisatul jinsiya. Nit bu xasee ba àgg foofu noonu, xarisaam day gaaw a yëkkatiku lool, day gaaw a yëg bànneex. Donte suñu borom def na ay degré nag, kenn ku ci nekk ak na nga ko gaaw a yëgee yu mel noonu. Léegi denc gi ngay denc soxna dana la dimbale ba nga mën a sàmm sa bànneex boobu noonu, ba nga mën ko protéger. Amugoo soxna, xool dala yomb, xool jigéen dala yomb. Waaw, amugoo soxna, tàbbi ci lu xaraam dala yomb lool sax, rawat na suñ jamono ji nga xamee ne technologie da cee avancé. Gone yi 2000 yi judd yi xees rafet lool, am nu leen Yàlla bindee, yooyu tàbbi ci daa yomb. Léegi nag bu la Yàlla defee nga teel a denc soxna, amaana loolu mën nga cee mucc. Donte léegi jamono ji mucc jafe lañ nekk, jamono ji mucc jafe ci lañ nekk, waaye dana am lu mu la fegal akus néew. Ndax wax dëgg Yàlla, ki am soxna moo gën a mën a mucc ci ki amul soxna, donte léeg-léeg ak bind lay doon. Ndax boo xalaatee ne dañoo wax ne ku njaaloo bu fekkee ne amul soxna wala amul borom kër, dañ ko war a dóor 100 yar, dañ ko war a dóor 100 yar. Yow nga am soxna, ñu ne bu dee am na soxna wala am na borom kër, kooku dañ ko war a jam ba mu faatu. Waaye sëñ bi, bala ngaa jàll koy da nga ko xalaat, yow mi am soxna. Kee moom day xalaat ne ay téeméeram, amaana téeméer yi mën naa yomb ak yu mel noonu. Waaw, léeg-léeg sama benn mbokk di ko wax ne ah, comme saree doxul léegi, néew yi dox bëri na. Waaw, bokk na ci, waaye ci njariñal sëy mooy denc am ak njaboot. Am ak njaboot goo xamee ne dañ lay mën a taxaw sa ginnaaw, procès ak mission ak yoon wa nga nekkoon ñu mën la ko wéyalal. Ndax daa bokk ci saxu continuité dunduk doomu aadama bi, mu bàyyi fi loo xamee ne ñooñu dañ ko koy wéyalal, di ko ko sàmmal, di ko ko yaatalal. Kon ak bokk na ci dencante mooy am ak njaboot, te lu am solo la. Daanaka sax am nañu ci bëri moo ci njëkk, donte mag ñi dañuy wax ne bokkul ci contrat, doom bokkul ci contrat sëy, waaye bokkul ci contrat physiquement, mais moralement ci la bokk. Ndax kii denc soxna yaakaar naa am doom. Léeg-léeg nga dégg sax njëkkali waaw dencal, bu ko defee nga am doom nga tudde ma ko, wala kenn dikk ne ko xaaral ma am sa doom rek. Ça veut dire que ne yow bëgg ngaa ami doom, kon même bu bokk ci contrat bi, physiquement, moralement ci la bokk. Suñ daam teel nga ma signalé waxtu bi, te may lii mooy ëpp solo ci yëf yi, mooy gaaral téere bi. Ah, xanaa ma daal di profité rek ngir gaa yi kii. Ni ko noonu wattandiku lu xaraam, ni ko noonu it bis boo demee ba aajowoo soxla sa bopp nga mën a am foo ko amee. Waaye suñ jamono ji bu fekkee ne da ngaa nekk ab célibataire, boo soxlaa sa bopp amoo soxla sa waay, da ngay day metti ci yow. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digle koor, daan digle koor. Nee na dafa waxoon ne man istataa minkumul baata falyatazawwaj, waaye ku ko mënul nag nay woor. Waaw, ku ko mënul nay woor. Léegi gars yi koor gu mag ba koor gu mag la ñuy woor.
Te teewut waaw, ay célibataires yu bon lañ. Kon ma gàttal ci wàllu googu noonu rek, muy njariñal sëy. Buñ demee ci téere bi, incha Allahu taala, danañ ci mën a jariñu bu baax a baax. Teggini sëy, teggini sëy moom it benn bunt la ci biir téere bi, muy teggin yi nga xamee ne daa am ci sëy. Teggin yi nag lu yaatoo yaatoo yaatu la, lu yaatoo yaatu, ndax lépp lu suñ Borom bind rek daganal ko, daa santaane ñu rafetal ko. Daa santaane, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na ngeen di rafetal ci lépp lu mën di doon. Daal na ba bu kenn ci yéen di rend sax, na rafetal ay rendinam, na rafetal aw rendinam. Paaka ba muy rendee sax na ko ñawal ngir mu daal di na daal di gaaw. Kon noonu la diglee ay teggin, rafetal ab sëyin ci biir ñaari way dencante. Mu am ay bis wala boog ay position ci baatu tubaab bi, wala ay melokaan yoo xamee ne moo gën am yoo xamee ne, ndax nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum anna shi'tum. Daa am ku ñëw suñ Seydina Omar daal di koy laajoon. Seydina Omar daal ko aqbil wadbir wattaqi dubura. Waaw, bu la neexee position kanam, bu la neexee position ginnaaw, waaye nag fais attention de ci lan mu ne ko na nga moytu gannaaw ga fa muy demee ginnaaw kër. Kon mën nañoo wax ne joteeg sa soxna yëpp dagan na, yëpp dagan na ba mu dem ba mu des ci benn bi position la, benn bi jamono la. Muy joteeg moom ci ginnaaw këram dafa xaraam te ci bàkkaar yi mag yi la bokk, wala nga joteeg moom ci période mbërëg baa wasin. Waaw. Fa'tasilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tataharna fa'tuhunna min haysu amarakumullah, min haysu amarakumullah. Kon boo ñëwee ci teggin yi ne nisaaukum harsun lakum, noonu rek noo ko dégg rek jàpp na nu mu la neexee nga di ko defee, déedéet, demewul noona. Ci période mbërëg ak période régal bu la neexee ak période boo xamee ne moom wérut te jox na la ngantam foofu noonu, da nga ko war a bàyyi mu dal. Ci ay position yi daa am yoo xam ne dafa baax, am na position yoo xam ne moo gën a mën a joxe bànneex, am na position yoo xam ne moo gën a mën a joxe bànneex am te kii position ba koy arrangé bokkut ak bay arrangé kee, moo xam ci ku góor ki wala ci jigéen la. Moo tax it communication ci wàllu sëy lu am solo la, surtout ci wàllu googu noonu, di waxtaan ak sa soxna ci xam lan moo gën a nekk bëgg-bëggam. Waaw, am na góor ñoo xam ne ñooy kilifa rek, ñoom seen bëgg-bëgg rek la ñuy xool, seen position ba leen neex daal ñoom la ñuy demandé, duñ xool position soxna si bi nga xam ne moo ko neex. Moo tax di def communication foofu dafa am solo lool, ndax xam gi nga koy xam dana gën a mën a neexal seenub sëy. Bëriwaa na sëy yu tas ci guddi la tase, guddi. Waaw, guddi. Waaw, moo xam góor gu yambare la wala jigéen gu yambare la, wala yow topp sa bànneexu bopp rek. Wala yunabbi'uka mislu xabiir, ndax lii amaana léeg-léeg booy waxtaan ak ñenn ñi nga xam ne jot am nañ ci expérience, dañ la koy wax. Xam naa ma wax ko rek, donte du day dugg ci la waa ji waxoon ne bul nettalee sa imaam, imaam boo ko nettalee dana ko waxewaat, donte day wax naan xakaal yi fulaan, donte daan diw nee na ma sax du jaar sa tur. Waaye waxtaan naa ci kenn koo xam ne daal bokk na ci la ko gënoon a naqari ci ab sëy mooy borom kër ba bu dikkee, maam suñ bi daal, waaw, day dikk def jaamu Yàlla gi rek, sa waay daal di wëlbati ko ne ginnaaw nelaw. Loolu daan déranger soxna si, du ko daan déranger ba sëy ba nii may waxee yow daa mujj tas. Kon loolu moo tax am solo la, bëri na sëy yu tas. Sëñ bi booy jël dikk naan saa yi loo ko def, maanaam man ko xawma loo ko def, ñoo naan soxna si loo ko def, naan xawma loo ko def, fekk la ko waral mbirum biir la, amaana am nañ kersa man koo leeral. Léegi kersa googu nag la koy dindi mooy yéen ngeen di waxtaan ci seen biir, position yooyu noonu ngeen mën koo xam. Am na position yoo xam ne baax na waaye baaxut ci, rafet na, mën naa neexit waaye baaxut ci wér-gu-yaram. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax ngir nga mën a, non seulement ngay am bànneex, waaye nag nga mën a teewaale sa santé. Waaye topp bànneex bi rek sëñ bi di dem, fekk yaa ngi lor sa bopp, loolu baaxul. Waaw. Kon moom it ngeen ñëw ci, bu ngeen ñëwee ci téere bi incha Allah, ci sëñ Mourtala tudd na ci teggini sëy, maa ngi koy baral. Li ci mujj mooy ay dénkaan. Ay dénkaan moo nekk bunt bu mujj bi. Ndénkaan yi nga xam ne moo aju ci yow mi nga xam ne yaay liir téere bi. Ndénkaana nag, mag ñi dañ koo fonkoon lool ba jigéen bu daan sëy dañ koy dénk ba nii mi ngi am, waaye léegi wuute na. Léegi daanaka ay tagg waaye yaaya fa nekk, ndayam musta dem, moom day ba ko fi bàyyam indi nettali histoire yaayam ba mu egsi, soxna si dégg. Dëgg la na histoire dana ci jariñoo, ndax Yàlla moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen nettali ay xissa yoo xamee ne da ngeen ciy waaroo. Waaye nag am na ci yoo xam ne sëñ bi jëru ko, da ngay dénk ndaw si soññ ko, li ñuy wax téegal. Gone bu xawee def dara nga ko damay téegal sa ndey, loolu du aw saaga. Mag ñi dañoo amoon lu mel ni saari gongo yu ñu amoon yoo xamee ne soxna si bu daan sëy te dañ ko ciy teg, ñëpp taxaw tiim ko di ko dénk. Na nga muñ, na nga woyof ni mbaxana. Waaw, xeet yu mel noonu, na nga muñal sa borom kër, na nga ko tërbiyewu, na nga ko jaamu.
Boo eggee, bu la digalee na nga def, bu la teree na nga bàyyi. Donte loolu nag am mag ba xam doon na dénkaane doomam, ñu taxaw wax, mu ne ko déedéet, bu la digalee na nga def, bu la digalee bul def, bu la teree bàyyi. Ñu ne ko kon lu muy def? Bala laa digal defal, bala laa tere bàyyi la. Bala laa digal defal, bala laa tere nga bàyyi. Loolu dafa am solo ci jigéen ñi ñu xam ko, ndax am na sew-sew yu am solo bari. Problème yu mag yi léegi daanaka tëqale do ay sew-sew yu ñuy xeeb mooy tàqale ab sëy. Ndax góor ñi ku nekk ne la Yàlla bindee, am ñoo xam ne dañoo bëgg ko sawar lool, am ñoo xam ne dañoo bëgg ko set. Waaye bu la Yàlla bindee nga tàyyeel, tàyyeel googu noonu day dem ba day damm seen yëg-yëg ci yow. Wala nga ñàkk a set, ñàkk a set googu noonu day dem ba day damm seen yëg-yëg ci yow. Wala moom lim lay jox ci mbëggeel, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen, ci ay sentiment, ci ay kaf, ay ree wala yu mel noonu, yow doo ko delloowaat lu mel noonu. Loolu day damm li nga xam ne moo nekkoon xalaaqa bi doxoon seen diggante ci wàllum yëg-yëg. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel. Ala kulli xaal, suñ daam, téere bi daal mi ngi nii. Téere su am solo la, neex naa ŋàbbu yóbbu fu la neex, neex naa yor it, neex naa dawal, ndax ci làkk wolof lañ ko bindee te miin nañ suñu lettre yi nga xam ne moom la ñuy bindee, ndax léegi yaatu na lool. Day jar sax koo xamee ne mënu koo dawal, mu def benn ci ñaar yi, mu dem jàngi ko, ndax jàng mi méttiwut. Boo ko ci defee góorgóorlu 3 weer, 4 weer, nga daal di kiilu mën a dawal wolof. Wala nga dem dawallu ko, maanaam jox koo xamee ne da nga koy fay muy liir ngay dégg, jar na ko. Li ci nekk ci ay njariñ jar na ko, ndax lii ma wax ci ndortale mooy lii day defar suñu àdduna, day defar suñu àlaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla ni mu bindee dencante ñaa booloo dencante waat, noonu la bindee fase. Waaye nag fase mooy ci lim gën a sib, bu dee Yàlla am na lu muy bañ, bu dee Yàlla am na lu muy bañ, donte amu ko. Waaye talaax mooy li nga xamee ne moom la gën a bañ, ba doon am na lu muy bañ. Waaye talaax moomu day dem ba munta ñàkk, fase day dem foo xam ne munta ñàkk. Waaye lay waral nag talaax am, loolu daa mat a xam, te loolu téere bi dimbale nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon guddal naa lool sax, waaye gàttal naa, ndax li nekk ci téere bi jegewuma sax sudus ba waxuma la ak di ca kii. Ala kulli haal, ñi ngi encouragé Sëñ Mourtala bu baax a baax a baax a baax a baax. Li misli haza falyatanafasil mutanafisun, li misli haza falyamalil aamiluuna. Xam-xam dañ koy dundal. Wax kese audio yi li may wax nii ñu dugal ko ci site internet yi day yàgg. Siiwel mi ko dugal day dugalaat ay vidéo yi, boo bëggalee boo ko soxlaa da ngay wër ba sonn, da ngay tàyyeel, dootoo ko gisati. Wala audio yi day dem ba yeneen jene jamono day dootu neex a digloo te yu mel noonu. Léegi nag bu dee bind, alxattu yabqa samaanan ba'da kaatibihi wa saahibul xatti taxtal ardi madfuunu. Boo bindee 1000 at ci kanam, 2000 at ci kanam, mbind maa ngi des. Rawat na jamono ji nga xam ne mën nañ koo def ba mu nekk électronique, saa su jamonoy dox rek mën nga koo amaat. Tey da ngay soxla su Sahihul Buxaari, léegi da ngay dugg ci internet bi def Sahihul Buxaari, mu indi la ko, nga téléchargé ko, am sa PDF, lire ko. Loolu dañuy dem ba àgg foofu noonu. Moo tax Sëñ Mourtala ñu ngi lay encouragé bu baax a baax ci fànn gii nii, donte yaa ngi ci, ndax bindoon nga yu jiitu ak bii te yaa ngi yeneen naal. Képp koo xamee ne fekk na jataay bi te suñu borom xéewale la nga mën a bind, bindal ak lu mën a doon, jamono dana ko soxla. Haza wa sallallahu ala nabina Muhammad wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.